Yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette. Lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog pire, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo. Seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Ayca mbokkee xarit yi, ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jan ak yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, ñoo ngi leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mën a dellu ci seen njaboot, continuer li nga xamante ne mooy seen activité, waaye di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy marché bu bees, seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet kenn koo xamante ne bu ñëwee ci làmb day jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda, muy Gabar Singh, le grand champion. Bu bëree mu neex, bu feccee mu neex. Mbokk yi, tey moom laa seet si, ñu fas yéene waxtaan ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité. Dama koy bàyyi mu nuyu ak yéen, bu ko defee ñu woyee li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Gabar Singh, maa ngi lay ziar.
Salaamaaleykum, maa lay ziar, di ziar ñëpp, waaw, di ziar lamb ak lu lamb yëpp, di ziar Sénégal yëpp, di ñaan ci réew mi jàmm, waaw, di ko ñaanal ñëpp, waaw, di ko ñaanal ak lu làmb, waaw, di ziar suma ñaari wayjur, waaw, di leen ñaanal gudd fan ak wér, waaw, ak xéewal, incha allah.
Gabar, ci lan la nekk depuis bi nga bëree ki nga xamante ne mooy Ahmed Deme ba tey gisaatuñu sa combat, lan moo waral loolu? Yaay delloo avance yi wala promoteur yi nga jubóowul ci ak kase wala nu mu demee noonu?
Non, du man sax, xëy na promoteur yi la, xëy na problème adversaire la, mais du ci man quoi, waaw.
Léegi ngay gis sa morom yi bëre, nga toog bëre woo, loolu la lay def?
Non, du ma def dara, waaye man Yàlla mi ma sàkk sax xaw ma ndax am tey la am suba, lu ma may rek ma jël, waaw. En tout cas daal bu ma yaafuus rek, chaque jour naa nekk ci li ma war a nekk, incha allah Yàlla baax na, bàyyi leneen li ci des ci loxoom, waaw.
Ni nga gëmee woon làmb ba tey yaa ngi ci comme à 100%.
Waaw, dinañ gëm làmb parce que am na lu ñu làmb defal. Xam nga làmb ku ci nekk dafay am lu mu lay defal, am na loo koy defal, am na lu mu lay defal, waaw. Kon ñun mënuñoo bañ a gëm Yàlla, gëm làmb, parce que bu ñu làmb deful ay millionnaires wala ay milliardaires, làmb def nañu ay nit ñoo xam ne xam nañ léegi suñu bopp travers ak nit ñi, kóllëre gi ñu seex ak ñoom ak connaissance yu ñu am. Làmb daal defal nañu lu bari, waaw. Moo tax daal làmb dañ koy bëgg, dañ koy def suñu xol saa su ne.
Li nga bëgg dëgg ci làmb am nga ko wala amoo ko?
Kan man? Non, nit nag mënul matale li mu bëgg dëgg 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 dëgg. Même ki nga xam ne moom la ñuy gën a tudd ci làmb, li mu bëgg dëgg ci làmb amoo ko, waaw. Mais nag am nañ ci luñ ciy sant Yàlla, waaw, am nañ ci luñ ciy sant Yàlla, waaw, parce que am nañ ci ay ndam yu bari, am nañ ci ay ndam yoo xam ne vraiment ku ñu seetaan doona cam, waaw. Loolu daal ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax, waaw.
Amoo combat te tamit gisuñu la léeg-léeg ngay wàcc ci làmb comme yeneen mbëri di nga koy defee, di ñëw di bàkku, di tuus, di tëkkonte. Lan moo tax Gabar duñ ko gis? Lan mooy problème bi ba amatul li nga xamante ne mooy mbégte wu ñëw ci yenn làmb yeeg yooyu?
Waaw, foofu tamit mun naa cee wax tuuti parce que làmb Léegi dañoo tënk mbër yi parce que boo ñëwee làmb ñu ne la doo dugg fii, doo jaar fii, wala nga bëgg a ñëw bàkku samp ndënd, ñu ne la non, amoo droit dugg ci géew bi en tant que mbëru làmb. Loolu tamit bokk na ci luy rey làmb. CNG tamit war nañu xool côté boobu moo tax, wala tamit communicateur traditionnel yi nga xam ne ñooy toog ci plateau yi. Da ngay ñëw, damay gis gars yi bu ñu ñëwee ñu naan leen eh déedéet jógal fii, wala eh déedéet taxawal foofu, xam nga di minimiser mbër yi.
Ñu gérer plateau yi.
Waaw, ñu gérer plateau yi di minimiser mbër yi. Loolu tamit damay jàpp ne gor moomul loolu quoi. Mais moo tax des fois dama naan est-ce que làmb mooy loolu, parce que gor am na yoo xam ne gor moomu ko quoi. Man loolu tax du ma bëri lu may dem làmb. Waaw, parce que mënu may di sonn ci làmb. Su ma amee combat may entraîner, su ma amee bés maa koy gérer à ma manière. Su ma daanee maay xam li may daj, su ma daanoo maay am gàcce bi, samay gàcce sama mu yem ci man. May dem tamit ci ay làmb ñu may minimiser wala di ma am ne am fu may yemloo. Waaw, di xam nga di def mbër yi comme ay xar, xam nga loolu tamit.
Su nga mos a dund loolu, dem ci làmb, dem bëgg a taxaw ci benn plateau, ñu ne la xaaral wala nangam ak nangam.
Non, loolu chaque jour xam nga benn yoon laa ko def ci plateau, du ma wax sax tur bi mais dinaa ko wax daal. Ah non non, taxawal taxawal taxaw leen, non taxaw leen waaye xam nga ma ne ah lii moo fi am, di jël ñenn ñi di bàyyi ñenn ñi di segg. Ma ne ah kon garawul, ma jaar noonu dem. Moo tax su ma dematee làmb sax du ma sawar a dem ci plateau. Man mun naa dem làmb, làmb yëkkati ma, ma dem toog seetaan. Su ma seetaanee ba pare bu jeexee ma génn dem sama yoon, mais du ma dugg sax si géew bi bay kii. Xanaa des fois rek humeur bi jàpp ma, ma wàcc bàkku, te su ma bàkkoo ba pare damay demaat toog jàpp suma. Comme tey ya maa ngi wax di rek mu jégal ma am Lamine Samba. Tey Lamine Samba boo gisee moom grandeur bi mu waroon am loolu la rek amu ko, parce que day toog di xas mbër yi, di mel ni luy tuutal ay mbër. Moo tax gisoo nu mu tuutee. Boo xoolee doomu aadama boo ko yëkkatee rek Yàlla yëkkati la, mais bis boo ko wàccee wee rek Yàlla wàccee la. Waaw, parce que Yàlla dafa doon loo xam ne moom la gën a fonk muy doomu aadama, parce que dañoo bind ci leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki nga xam ne Yàlla moom la gën a bëgg, moom la gën a fonk, mooy kadoom, cadeau préféré am. Kon doomu aadama boo ko gisee rek war maal ko, jox ko cër. Boo ko gisee loo xam ne xaawi na suturaam nga nëbbal ko ko, fexe ba mu baax. Loolu mooy àddina. Boolu boo ko defee Yàlla defar say mbir.
Am na solo. Ba tey dañuy woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi, ndax Gabaar la mu doon entraîné ba tey moom noonu lay continuer di ko entraîné, waaye liggéeyam da koo tënk ci yenn yi ba mënatul def comme nu doon def.
Waaw, dinaa entraîné su ma ko jot bi maye dinaa ko def, te maa ngi koy def. Mais boo nekkee borom kër am na loo xam ne mënoo ko. Kay doo mën di xëy di dem midi nga dem ngoon nga dem. Waaw, da ngaa yor kër quoi. Waaw, mais tamit bu fekkoon ne ñu ngi am ay combat di ko teg ci yoon dinañ ko mën. Waaw.
Dëgg la, mais tey jii am na mbër yoo xamante ni ay mbër yu mën a bëre lañ, bu ñu bëree mu neex te bu ñu dugg ci stade bi dañuy jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda, mais amuñu mbooloo, loolu lañ ko mën a waxee. Ñooñu pour ñu tëggal leen làmb léegi lu jafe la, loolu noonu nga ko gisee tamit.
Xam nga làmb moo tax ma ne la valoriser wuñ ko, def ñu ko yëfu international. Parce que de léegi làmb dañ ko jël yamale ko Sénégal, te Sénégal kese bu ñuy suivre làmb, làmb du dox. Làmb il faut àdduna bi yëpp di ko bëgg. Il faut ngay sóoraale tamit ñi nekk ci biti, les étrangers nga xam ne dañoo war a bëgg làmb comme ni tubaab bi jaayee ay sport am. Tey MMA mi ngi nii, MMA àdduna bi dañ koy seetaan, xooluñu ko am mbooloo, xamuñu, dañu xool ñi nga xam ne mën nañ ko te tàng nañ ci, te bu ñu nekkee ci géew bi di def, keneen ku ko gis da koy bëgg, mais pas supporter. Affaire nawetaan la rek. Yóbbu extérieur. Comprendre nga? Parce que tey làmb ay jàmbaara ci nekkoon. Dañ doon dem ba ay tubaab di ñëw di seetaan. Mais xoolal làmb bu njëkk ba Demba Diop, da ngay ñëw da ngay gis xaaj bi yëpp ay tubaab lay nekk. Dañuy jógee France, États-Unis, fu nekk la ñuy jógee ñëw di seetaan làmb. Mais léegi boo demee doo ko fa gis.
Lu waral loolu?
Lu waral loolu mooy làmb ji neexatul.
Dañu waxante dëgg, parce que léegi da ngay gis booy boo xam ne, xam nga, buñ ko xoolee sax mu wane ginnaaw, mais mbooloo moo tax ñu koy tëggal làmb. Koo xam ne bu jàppee sax du xam lu muy def, mbooloo moo tax ñu koy tëggal làmb. Mais loolu boo ko defee da nga koy nationaliser rek, mais doo ko internationaliser. Waaw, làmb dafa war a dem partout dans le monde. Waaw, làmb demoon na, commencé woon na am jéego boobu, mais gars yi après ñoo ko yàq. Xam nga, ñenn ñi naan non, kii am na mbooloo, kii amul mbooloo. Gis nga genre yooyu nekk ci ginnaaw promoteurs yi, ñooñu maanaam jànguñu, dañuy yàq làmb. Xam nga sax tey, gis nga dafa neex àdduna, promoteur bu ci nekk, ah, da nga war a am staff, am ay intellectuel, am ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci sport, luy jaay sport bi, visibilité bu mu war a am, ñooñu nga war a am tey ñu nekk sa wet di la conseiller, di la defaral. Parce que tey mën nga jaay sa làmbu international. Waaw, parce que tey jàmbaar yi bi ñuy bëree, bul sonal sa bopp, mën nañ dem ba tubaab yi di jënd PPV. PPV tey bu fekkee dañ ngay gis affiche bi comme ñun nu ñuy gisee affiche su boxeur yi tey, ah, booy Camerounais beeg ñëw ñëw ay Joshua ak yooyu di ko xaar, di xaar lamb, di xaar ba di xaar yooyu di ko kal. Noonu la tubaab yi di gisee lamb fa affiche su lamb buy am ñu koy xaar, parce que loolu dafa war a am Sénégal.
Leen jaral ñuy ñëw bi.
Waaw kay.
Am na solo, mais nan nga gisee communication bi nga xamante ne moom la ministre Birame Souleye Diop def ci axlu làmb, nan nga ko gisee?
Non, loolu rafetlu ma ko. Xam nga tey bu ñu nee secteur yëpp la ñu war a développer, ñoom lan lañ jaay Sénégalais yi? Mooy bu ñu ñëwee nekk ci gouvernement bi dañuy développer secteur yëpp. Pourtant secteur yëpp ay sénégalais ñoo fi ci nekk. Football sénégalais yee fay nekk, les jeunes. Basket sénégalais yee fa nekk, les jeunes. Lamb sénégalais yee fa nekk, les jeunes. Tey mais bu fekkee ne da nga ñëw jaay loolu sénégalais yi ba nga ñëw ba ñu fal la, nga ñëw nga bëgg a jël yenn secteurs yi ray ko, kon yow nekk ñëwatoo pour Sénégal. Parce que man su ma déggee mu ne ñun nañ ñu tuddee Sénégal, mais lamb mooy Sénégal. Nañ ñu tuddee Sénégal, lamb mooy Sénégal. Amul dara loo wàllu yaani, xam nga lépp da nga koy wàllu yaani, mais lenn rek nga fekk sa réew bi nga juddoo nga fekk ko fi, te booy dem da nga ko fi bàyyi, muy làmb. Waaw, mais kon loolu mooy Sénégal. Kon loolu tey bu fekkee ne da nga dem ba bu ko banaliser, bu ko diaboliser, pour lan? Ay pour ay façon de politique. Mais loolu c'est pas normal. Aduna bul sonal sa bopp, Yàlla sax amul ñëpp bëgg ko.
Mais gars yi nee neen yàq bi dafa bëri, da ngay gis ku ñu tuddee drapeau, ministre bi jox ko xaalis bu bëree bëri comme yenn nguur fi jàll.
Loolu Loolu xaalisu askan bi la.
Te amoon na feneen fu mu xaj.
Ministre bi amul dara. Ministre boobu askan bi moo koy dundal. Nañu xam loolu. Ah, wax naa la ko sànq. Ministre bi bu doon woon askan bi du dund, xaalis bi muy dundee askan bee ko moom. Kon dañ ko war a jël delloo war ko ci askan wi. Waruñu koo jël dugal ko seen poche, di ci tabax, di ci jënd ay oto, di ci tax ay jabar.
Mais moom nu mu waxee, est-ce que newul woon dafa jàppal waa làmb dara ci biir xolam?
Waaw, mais bu leen jàppalee dara mooy cuune na. En tant que ministre de la République, en tant que ministre pétrole et du gaz, tey ñu jox la ndombal tànk, askan bee la ko jox. Askan bi làmb ci lañ bokk. Tey nga ñëw taxaw naan da ngay jàpp rankin, mooy échoué na, cuune na. Gis nga tey Diomaye Faye mi nga xam ne moo nekk président de la République, amatul kii moo ma faral, kii faraluma. Sénégal moo ko fal. Dañu naan ñi la faral fal la, yóbbaale nañ ñi la faralul fal la. Kon ñëw ñëpp nga jabote. Gis nga bu doon ku ñu jam nga fayu, kon kenn du fi des, ndax Yàlla suñu borom moo kii ñëpp. Comprendre nga? Yàlla suñu borom moo njaboote ñëpp. Te chaque jour ñu tooñ ko. Chaque jour nga gis koo xam ne sax gëmu ko, di ko wax lu ko neex, di ko diaboliser. Mais da koy bàyyi parce que xamul tax moo leen njaboote. Samay njaboot lañ, matuñu. Te ku neex ku man maa defee noonu, man Yàlla maa defee noonu, ñii mat ñii matadi. Man Yàlla maa defee noonu, ñii war a bëgg fii, ñii du ñu bëgg. Waaw. Nit da ngay bëgg trop sax yoo xam ne du la bëgg, da nga koy bëgg ba tëdd ci naaj bi def lu nekk, mais du la bëgg, mais loolu loo ci mën.
Ndax moment yi la woon pour mu def sortie boobu noonu xamal ko waa làmb, wala dafa waroon bàyyi ba ci kanam mun communiquer noonu?
Non, moment bi sax warul génn di wax loolu parce que liggéeyagul. Liggéeyagul dara loo xam ne dañ ciy teg suñu loxo ne ko jàmbaar nga. Te xam.
Nga làmb jàmbaar la ñuy wan, jàmbaar la ñuy tuddee drapeau. Kon na xaar ba ñu ne jàmbaar nga. Buñ demee di ko tuddee drapeau, bu ko neexee nag mun na wax ak promoteur bi foofu li muy wax ak moom. Mais warul toog di diaboliser làmb. Ñooñu dañu war a defar làmb. Ñooñu dañu war a nekk noo xam ne ay sénégalais, dañu war a nekk ay sénégalais, ay vrai sénégalais. Ay kii société privée, société étranger yaa ngi fi di jël xaalis di yóbbu. Mais ñooñu waxuñu ci loolu de. Waxuñu ci maanaam jël ci société étranger yi ñu jéem a jël seen xaalis dugal ko ci làmb, sponsorisé leen de. Waxuñu ci loolu de. Léegi dañoo beddi seeni waay réew, léegi di favoriser ñeneen. Est-ce que dégg? Tey sport boo demee demal Angleterre nga am fa société bu ma nga xool, par force da ngay contribuer ci football bi.
Participer.
Da nga ciy participer ci football bi, ci volleyball bi, handball bi, lépp ngay participer. Parce que yaa fa dugg di gagner seen xaalis. Kon ñoom tam dañoo war a gagner ci yow seen sport. Moo tax ñu ngi ci jàmm. Xam nga sport day indi jàmm ci réew. Parce que tey bu ñu demee dimanche, ñëpp a ngi préparé pour dem làmb ja. Lundi bu ñu demee, ku nekk toog sa place di commentaire. Xool yi féex. Mais loolu mooy àddina, loolu tax Yàlla créé sport ci àddina. Mais sinon si Yàlla bu ko neexoon du may kenn kattan. Est-ce que dégg? Kon Yàlla bu defee loolu, kon yéen bàyyi yéen ñu ñëw fekk ko fi te xam ne da ngeen di dem bàyyi ko fi. Kon jéem leen ko valoriser, mu doon seen aada, mooy seen cosaan. Wax naa ko, nee naa leen boo leen demee ci yeneen i réew di ngeen fa fekk aaday jàmbur ak cosaanu jàmbur, ñu leen koy wan te doo leen ci mun dara, yéen ngeen yàq seen aada, seen cosaan. Te bu boobaa yéen yéenay nekk seen i noonu bopp. Les ennemis des Africains, ce sont des Africains. Waaw, kon tey ñu ngi bëgg ñëw ci les ennemis des Sénégalais sont des Sénégalais. Waaw, parce que su ma déggee ñu naan làmb ñii la defar, defarul ñii, non, non, nit ñi dañu gëm Yàlla. Parce que làmb bu defal na ay millionnaire, defar na ay moodu moodu, defar na ay ñoo xam ne am nañ connaissance ci seen wàllu liggéey, defar na ñeneen ak ñeneen. Gis nga ku nekk da nga bul xeeb li nga am, li la làmb may. Boo xeebee li la làmb may rek doo dem. Waaw, mais naan da ngay gis benn aliéné boo xam ne day tax fee na non, làmb ñii rek ñoo ciy am, ñii rek ñoo ciy gagné. Ana ñu ci tukki? Ah, ana ñu ci am connaissance di business, seen business muy dox? Ah, mais kon bu ñu ne làmb ñii rek, làmb créé na millionnaire, créé na moodu moodu, créé na ay businessman, te lépp ci réew mi la bokk la ko defee. Kon nañu bàyyi naan làmb nii, làmb nii. Waaw, ñoom mbëru làmb yi seen doole la ñuy lekk, seen doole la ñuy ñàkk. Mbëru làmb yi jënku ñu leen xaalisu askan bi ñu ciy dund. Mbëru làmb boo ko respecté wul, boo ko xamul, moom war naa xam boppam, parce que du lekkul, nekkul di dund ci xaalisu askan bi. Mbëru làmb ci dooleem lay lekk, ci dooleem lay tëdd, ci dooleem lay fanaan. Lépp lu mu am kattanam moo ko may ak xam-xamam. Waaw, kenn dénkul mbëru làmb xaalisu askan bi mu ciy puukarewu ak di ci koñe ñenn ñi, di ci dépanner ñenn ñi, déedéet. Waaw.
Am na solo, maa ngi lay jaajëfal ci sa disponibilité, di la kontaane bu baax a baax.
Merci beaucoup, maa ngi leen di siyaar yéen tamit, di leen ñaanal bu baax, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di baalu àq réew mi yëpp nag. Waaw, di ñaanal suñu président de la République, Yàlla na ko Yàlla taxaw ba réew mi jëm kanam. Waaw, Yàlla na ko Yàlla aar, saytu ko, saytu réew mi. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi, ndax mënoo nekk ci gaar ci gaal gi ne Yàlla na gaal gi soox. Man nag je suis Macky, man Macky rek laa bëgg. Waaw, j'aime Macky. Mais nag damay ñaanal suñu président bi nga xam ne moo nekk si réew mi, moom la ñu Yàlla jiitalal. Yàlla na ko Yàlla aar, aar réew mi. Lépp lu muy liggéey Yàlla na ci am réussite te yamale ñëpp nag. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jaajëf, am na solo.